Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Je vous salue toutes les gens qui me suivent partout, Instagram, YouTube, Facebook, TikTok, un peu partout. Je vous dis, on va commencer le travail samedi. Allez, venez nombreux à la Lagune. Le soleil, c'est le paradis chez Adams. Alors, pour commencer sama vidéo tey, dama leen di wax ne bu ngeen nekkatee ci société di liggéey, bu leen def kalan, ah, bu leen nekk di ngunu nguni, ndax nee naa la waxu ngunu ngunu day yàq société, day daaneel société. Nee naa la kalan mooy li nga xamante ne nit ki day toog fee, kee toog fale, ngeen di beru te doo leen nekk benn. Nee naa la boo leen bokkee fu ngeen di liggéey, da ngeen di booloo nekk benn, di yëkkati wandoo, di dóorandoo, ah, seen xol yi ànd nekk benn. Bu leen di nangu ay grand place. Grand place mooy ki nga xamante ne liggéeyul ci yéen, amul droit di fa ñëw heure liggéey di leen déranger wala mu leen di empêcher ci seen liggéey. Ndax nee naa la fa nga liggéey, fa ngay liggéeyee, toog fa ba sa heure wàcc, fooy dem nga dem fa. Waaye fa nga xamante ne liggéeyoo fa, amoo droit di fa jaabante ak di fa dem, ndax nee naa la société ak biir kërayam dafa xaw a sévère. Kon nee naa la da ngay limiter sa ay tànk di yem fa ngay liggéeyee, te waxu ngunu ngunu tamit baaxul. Boo amee nit ki loo ko war a wax, jàkkaarloo ak moom face à face rek, nga daal di koy wax rek, bañ ci ragal dara. Waaye di ko ngunu ngunee wala ngay dem di ko wax keneen wala ngay dem di ko nettali keneen, nee naa la loolu dafay daaneel société. Boo nekkee ci société di liggéey, booloo leen ngeen nekk benn, di xàcci wandoo, di dóorandoo, loolu mooy doxal société. Kon sama gars yi, I love you so much, thank you.